مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen YouTube Ahibahil Khadim TV, ñoo ngi amaan mbégte di leen nuyuwaat baax, di leen ziyaare, di ñaan kàddu gi maa si fekk leen ci jàmm fu ngeen mën a nekk di dégg sunu kàddu ci biir réew ak bitim réew. Noo ngi teew fii tey ci kër Baye Abdou Lo mi nga xam ni mooy jëwriñu sëriñ bi fii ci dëkk bi, waaye itam mu jiite section Ahibahil Khadim bu Taïf. Mu mel ni tey jii mooy bis bi nga xam ni mooy bisu gàmmu gi tey fii ñu di ko dundal fii ci ndigalul sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed. Waaye kon bu ñu tuddee Baye Abdou Lo mu doon président section Ahibahil Khadim bu Taïf, waaye itam mu nekk jëwriñu sëriñ bi fii ci dëkk bi. Ñu am mbégte nag na ma seq ak moom waxtaan wu gàtt rek jëm ci liggéeyu Ahibahil Khadim, ci tolluwaay bi ci section bi ak wàccaay bi nga xam ne waajal nañ ko bis bi ba agsi fii tey. Kon Baye Abdou Lo, ginnaaw kàddu yu nuyoo yi, tolluwaayu liggéey bi ak préparation bi nga xam ne préparé nañ ko gàmmu gi fii ci section bi, nga seq ko ak waa bureau national, fan lañ ci toll ak xayma buñ mujj rek ci tolluwaay bi, ndax mel na ni tey jii mooy bis bi nga xam ne moo taxoon ñuy organiser ak di waaj ci bis boobu noonu. Kon Baye Abdou Lo, ginnaaw sa kàddu yu nuyoo, tolluwaayu liggéey bi rek ak wàllu organisation bi, fan ngeen ci toll?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di bëggee itam seen liggéey bi waa Ahibahil Khadim TV. Maa ngi koy siiwar lu bare bare bare. Yal na ko Yàlla jëmale kanam ba ngeen am télévision ak li mu la ci aju lépp. Léegi de organisation màggal gi moom yomb naa xam fi mu ne ci la nekkoon fan yëpp. Tey nag màggal gi ñëw na, gis ngeen lii matériel yi ñu fi indi ay bernde la yoo xam ne yu ñu war a jox nit ñi la. Ña ngi koy def feneen, ña ngi koy def feneen. Li nga xam ne mooy organisation bi nag mënaguñ cee wax, ndax xëy na balañ cee war a mën a wax dañoo màggal ba ci suba ba xam réussir na wala am na échec. Waaye séentu wuñ ko ci daal, ñu ngi sant Yàlla daal di jéem a def nañ ko war a defee. Ñi yor baas bi def nañu baas, ñi yor baleem dëkk bi def nañu bale, ñi nga xam ne ñoo yor togg yi ñoom it xëy nañu tey dem toggi, ñi nga xam ne ñoo yor bernde yi itam lii ci bernde yi rek la. Gis ngeen ko, yéen a ko fekkee. Yaakaar nañ ne daal dana mën niñ mel nan ko nam daa mel baalu ko raw. Man fii jiite naa ko lu ëpp 10 at yoo xam ne sëñ bi sëñ Mbàkke moo ko doon màggal, nu di ko def. Waaye nag fi mu nekk nii daal agsi na foo xam ne fii moom mboolem ña dem fi mu nekk ku fi ñëwoon buñ la waxee ne nii la mel dana la waar daal, jaaxal na daal moom, ndax ni mu mel ak ni mu toll ak dimension bi daal wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, waaye am na solo lool. Sëriñ bi itam ni nga xam ne ni la ko jiitee toogul ci biir kër gi ne def leen nangam, lu ñuy def lu ne moom nu na cay ànd, bu ñuy laaj day joxe, bu ñuy def leneen danu day def. Ci baas ba it lay yendoog nit ñi yen fanaan ci ak ñoom ba julli fa doog leen yeewu. Te loolu yàgg na ma fekke ay gàmmo. Gàmmo jinaa Louga ànd ak sëñ Mbàkke, gàmmo jinaa Njaareem ay yoon yoon, gàmmo jinaa fu ne, waaye loolu musuma koo gis. Li ma gis daal moom loo xam ne lii dama daa dégg ñu ne sëñ Touba nii lay def, waaye ma gis lii sëñ Moustapha def daal gisuma ku ko def. Ñëpp solu toog ci baas bi, ñiy jàngal Alxuraan di jàngal Alxuraan, ñiy jàng xasida yi di jàng xasida yi, ñi ko mënu dégg nga yor seen kurus dégg nga di sant Yàlla, yendoo ko ba ngoon. Bu ngoonee bu ñu jullee timis ñëpp daje fa ba ñu julli suba, mu jiite leen julli suba, ñu doog a yeewi ko. Loolu moom mosuma koo gis fenn moom, te ba am Yàlla na yàgg daal te wér. Sunu xol sedd na ci moom lool. Maa ngi koy ñaanal itam Yàlla guddal fanam te wéral ko, ay yéeneem itam mu àggalee ko. Waaw. Li nga xam ne moom la gone yi war def lépp ñu ngi koy def, ndax yéen ñi ci gone yi ngeen bokk. Yaa nga dëkk Darou Minam Taïf, kii ci gone yi la bokk, ma nga dëkk Kolobaan, kii itam ci la bokk, ma nga dëkk dégg nga ci dëkk bi. Loolu wane na ne kon li ñu war a def lépp ci solidarité bi am na ko. Àndandoo nañu nekk benn di def di liggéeyal sëñ bi. Koo gis mu sol bu mu weex rek jërut laaj ci la bokk, te buy ku ci bokkit du caaginug da cee bokk, waaye day ñëw di liggéey ci côté bañ ko féete leen. Ndax commission yi dañoo bari, waaye commission bu ne ak la mu war a def. Kon nag nun noo ngi ñaan Yàlla daal lii gën a sax rek te am solo, te it xam ne kenn mosu koo gis fenn daal moom daal. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Abdou Lo, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ngi doon bàyyi xel seen YouTube Ahibahil Khadim TV. Kon lii lañ leen jëleloo fii ci kër Baye Abdou Lo, ñuy sant baax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.